Ci benn marché bu ñuy woowee marché Syndicat, mu nekk benn marché bu siiw lool ci Pikine Icotaf. Mu amoon fa benn soxna bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowee Faatu. Faatu moomu nekkoon benn jaaykatu tomaate, daan lal benn taabalam bu ndaw di daan dooleem, daan gañe as tuut gi nga xam ne mi ngi ci doon dund. Moom loolu rekk la amoon. Loolu taxoon mu fonkoon ko, daan teel a xëy si, wante tamit doon guddee wàcc. Mu nekkoon di def liggéey boobu ci lu toll ci 3 at. Parfois mu neex, lu ci bari marché bi da daan naqari. Wante Faatu da daan sant Yàlla ci loolu. Teg ci mu nekkoon di wax lenn ci xelam, muy: sama am-am li mu néew néew, am na ñoo xam ne maa leen tane fuuf, kon maa ngi sant Yàlla. Moom wax jooju noonu mu defoon ci xelam, teg ci mu ko daan jëfee. Loolu taxoon mu gëmoon Yàlla, amoon respect ci nit ñi, xeebul woon kenn, yaru, amoon dignité, wante tamit bëggoon nit. Moom foo ko daan fekk mi ngi muuñ, siñ ba ñi di ree. Presque ñëpp a ko xamoon ci marché bi. Teg ci seedeeloon ko jikko ju baax. Pourtant jaaykatu tomaate boobu amoon na leneen lu laqatu ci ginnaawam, muy dafa jàngoon ba am bagam, am ay licence, wante tamit defoon ay formation ba toog. Mu waroon liggéey ba sonn, amu ko woon. Ci la décidé am leneen lu mu def, muy jaay tomaate. Moom ay waajuram ñi ngi doon dund. Teg ci mu amoon ñaari rax yu góor yoo xam ne ay tuut tànk lañ, wante ñoom ñëpp ñi ngi woon village ba. Chaque weer wu dee da daan jël bénéfice am, xaaj ko, lii mu fay ci néegam bi mu luwe ak ay ravitaillement am, beneen xaaj bi mu yónnee ko ay waajuram yu nekk sa dëkk ba. Faatu bés bu sàkk mi ngi doon dund ci coono, wante tamit mi ngi am ay tolof-tolof ci àddunaam, wante wanewu ko woon benn yoon. Foo ko fekk mi ngi siiñ bëñi di ree, di tooñanteeg nit ñi, séq ak ñoom jàmm. Ku mu romb ci marché bi dina la tooñ, waxtaan ak yow ci yar ak teggin, dooga yeggale yoonam. Mu amoon benn bés Faatu nekkoon di rangele ay tomaateem ci taabalam bu ndaw boobu. Ci noonu mu amoon benn 4x4 bu njool ca kaw bu rafetoon lool. Ni muy nekkee noonu di daw, mu tël taabal bi. Tomaate yi wadd ci suuf, yi tojotoo, yi ci des jaxasoog suuf si, teg ci it taabal bi dambatoo. Ki doon dawal oto bi ñi ngi ko doon woowee Khadija. Moom gisoon na li mu def noonu, wante lenn rek la doon def, muy forcé génn foofu. Mati nekkoon di ko yuuxu naan ko: "Yow daaneel nga sama taabal gi." Wante Khadija lenn rek moo taxoon mu taxaw, muy nit ñi doon romb taxaw di ko xool, di yëngal seen bopp. Si noonu mu jékki-jékki freiné oto bi, wàcc. Mi ngi soloon robe bu rafet bu cher, takk cheveux bu gudd gudd ak collier or, soloon dàll yu rafet yi nga xam ne talon yu kawe la amoon, teg ci yore woon sac de marque bu rafet. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne presque ñëpp xamoon nañ ko ci quartier bi. Rafet, amoon confiance ci boppam, wante mu àndaloon ak reewande gu metti. Moom chaque week-end da daan ñëw ci marché bi di ndugu, wante foo ko fekk mi ngi critiquer nit ñi nekkoon foofu, daan wax naan dañ leen fa war a jëlee ndaxte amuñu savoir vivre. Xeeboon leen lool, tegoon boppam fu kawe, teg ci wàccee woon nit ñooñi, foog ni moom moo leen gën. Mati daw ci ñëw ba ci moom, nooy waat bu baax a baax, ne ko: "Madame, yàq nga sama taabal bi, sama ndugg gi yëpp yàqu na. Xoolal léegi lan laa war a def." Khadija ba mu ñëwee ba ci moom, li mu njëkk a def mooy xool ko ci kaw ba ci suuf. Mu façon kanam gi di ko xool xoolu jéppi, xeeboon ko lool. Après ci la ko tontoo ne ko: "Foog nga ni man am naa temps boobu? Premièrement, yow sa taabal gi yaa ngi ko teg ci wetu tali bi." Mati ne ko: "Mais madame, fii tali newu fi, te tamit sori naa yoon bi lool." Khadija dagg ko ne ko: "Lan nga bëgg ma fay la? Dama bëgg nga xiddi ma, sori ma. Comme li ma la waxoon sànk rek, man amuma sa temps. Sa taabal nag yaa ko teg ci yoon bi ba oto bi mbëkk ko, man lool sama yoon newu ci. Demal fu la neex nag, man lijjantiwuma la." Khadija ba mu ko tontoo tontu gu ñàkk keesa googu, mu wan ko ginnaaw, dugg ci otoom dem yoonam. Mu bàyyi woon fa Mati moom kese ak ay tomaateem yu yàqu. Mu taxawoon benn place découragé, xolam jeexoon tàq ndax humiliation biñ ko defoon noonu. Wante tamit mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Léegi lan laay def pour jëndaat ndugu? Li ma yoroon yépp def naa ko fii." Waxtu woowu ndaw si lim daan gën a xalaatee seen boobu, xolam di gën a tooy. Mu taxawoon benn place, ay rongañam feesoon dell ci bët yi. Nit ñi taxawoon foofu doon seetaan, kenn waxu ci. Ñoom ñëpp ñu defoon tekk mel ni ku ragal. Wante ñaari soxna yooyu di Mati ak Khadija am na lu ñu xamul woon, muy amoon na benn waay bu soloon lu rafet, nekk ci benn 4x4 bu luxe bu rafet lool, gaare woon côté boobu, xawoon leena sori, teg ci gisoon lépp. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, ci benn entreprise bu ñuy wax Vision Touch.
Mu nekkoon bërëb bu yaatu bu ngande lool, bari woon ay étage, teg ci lépp doonoon verre. Ci biir, ci benn bureau bu yànj bu rafet lool, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Pape Cissé. Moom mooy nit ki moomoon entreprise boobu, nekkoon fa directeur, géré woon lépp. Mu taxawoon benn place ci wetu fenêtre bi, kanamam triste lool, mu doon xool mbedd mi. Moom lenn rek moo taxoon mu triste woon, ndax scène bi mu gisoon ci marché ba. Teg ci mu mel ni moom ci boppam moo jëf-jëf ju ñaaw jooju. Mu nekkoon di wax ci xelam naan soxna si dañ ko tooñ, te dégguma benn yoon baatam ci kaw. Mu taxawoon benn place di waxtaan ak Khadija calmement, baatam jugul, te dégguma benn yoon mu won ko manque de respect. Soxna soosu mooy kan? Xam naa ni ku diiñ la, wante tamit ku am yar ak teggin la. Te man li ma gën a metti ci histoire bi mooy soxna si nga xam ni daf ko toroxal ci marché bi, humilier ko ci kanamu nit ñi. Ki nga xam ni moo yàq ay nduggam ba pare bàyyi ko fa mu téye ay jooyam, xolam tooy, ay rongañam taa ci ay bëtam. Soxna soosu xam naa ko bu baax a baax. Ci noonu mu am ku fëgg ci bunt bi. Pape Cissé dem toog ci bureau ne ko entrée. Bunt bi ubbeeku nank, Khadija dugg ci. Mi ngi sol woon ba rafet, dóor parfum wam, njooloon ca kaw ndax ay talon wam, yoroon benn sac de marque, teg ci amoon confiance ci boppam. Ba mu yegsee mu siñ ba ñi ree ne bonjour monsieur. Wante Pape Cissé ci côté moom reetaanul woon, teg ci fayu ko woon ba pare ne ko Khadija, tey ci suba ay 9 heures yooyu fan nga nekkoon? Mu xawoon a jaaxle ci laaj boobu ñu ko laajoon. Mu wax ko ne ko sànq ba ma jógee sama kër dem naa ci marché syndicat, ba ma fa jógee ma dem. Ni muy waxee noonu Pape Cissé daggu ko ne ko ok, loolu rek laa bëggoon a xam. Khadija ne ko lu tax nga laaj ma loolu? Daa am lu xew? Pape ne ko ci biir marché boobu amoon na fa benn soxna bi nga xam ne taabalam dafa dammoon, tamaate yim doon jaay presque yépp yàqu, yi ci des jaxasoog suuf si. Ma gis nga ko doon xool xoolu jéppi, mu mel nii du nit ci yow. Nga doon wax ak moom wax ju ñàkk teggine di ko yuuxu. Foog nga ni loolu yoon la? Khadija tontu ko ne ko ah, jaaykat boobu ngay wax, ñetti tomaateem yooyu daanu ci suuf jar na mu may yuuxu. Ci laa wàccee ci sama oto pour calmer ko. Pour wax la dëgg, genre nit yooyu rek laa bañ ci sama àdduna. Patron am fixé ko lu yàgg ne ko danga ko doon xool mu mel ni jarul dara. Khadija ne ko mais monsieur, kooku benn jaaykat bu nekk ci marché bi dong la. Lan moo tax nga may wax genre détail yooyu? Genre nit yooyu amuñu benn njëriñ ci société bi. Pape Cissé ba mu déggee ay kàddu Khadija, mu jaaxle woon loolu, xuli bët yi teg ci arrière. Mu wax ko ne ko kon loolu ay détail la ci yow? Fan lañ bind ne nit yooyu amuñu njëriñ ci société bi? Lu tax ma laaj la li ni mel ndaxte dama laa gis. Maa ngi gaare woon ci sa wet, xawoon laa sori tuuti. Khadija rusoon loolu, wàcce ay bëtam ci suuf, teg ci di wax ci xelam naan li ma def noonu dara neewu ci. Ci la ko tontoo ne ko monsieur, xawma ni woon yaa ngi fa. Pape ne ko kon yow nii ngay waxee ak nit ñi, est-ce que ñi nga xam ne ñoo la ëpp xaalis fuuf nii la ñuy waxee ak yow? Khadija yëngal bopp bi def ko siiñu déedéet. Pape yeggale woon di wax ne ko kon lan moo tax nga koy def ñi nga xam ne yaa leen ëpp moyen? Nit ku baax du xeeb moromam. Wala daa am ku la wax ne la yow yaa gën ndaw soosu? Nit ku baax du tooñ. Patron bi ne ko xam nga lan laa bëgg? Dama bëgg nga demaat marché ba jégalu ndaw soosu. Khadija yëkkati bët yi xool Pape biiñ gémmiñ gi ne ko man ma dem jégalu ndaw soosu, dem ba ci marché bi nga xam ne ñi ma fa xam ak ñoo bari, ñu jox ma cër lool, ñu may gis may jégalu jaaykat. Monsieur, jox naa la cër lool, wante am na loo xam ne même soo ma ñaanee sax duma la ko mën a defaral. Pape ne ko Khadija, ñaanuma la. Lii ma la jox nii benn décision la, te yow yaay kiy tànn ban poste nga war a jël ci entreprise bi. Khadija ba mu déggee kàddu patron boobu mu xawoon a tiit, teg ci defoon tekk di ko xool. Mu nekkoon di xef ak xipp bët yi, teg ci tontu Pape ne ko mais monsieur Cissé, li nga may defloo nii compliqué na de, danga ma bëgg a toroxal wala ni mu demee noonu? Di dem ba ci soxna soosu di ko jéggalu tamit. Loolu gisuma lu ko gën a ñàkk fayda ci àdduna, te su ma ko defee rek kenn du ma joxati cër. Te fi ma nekk nii cadre laa fi, man maay sa assistante personnel ci lu toll ci 2 at. Ba pare nga may laaj pour ma dem di jéggalu ci benn ndaw si nga xam ne jaaykatu tomaate la.
Est-ce que xalaat nga ci li ngay wax nii bu baax a baax? Man ku ma fekk ma nekk foofu di baalu ay àq sax lim may wax. Patron, loolu dina gën a wàccee sama personnalité. Pape ne ko li nga fi wax nii yépp amul benn importance. Soxna soosu su ko neexoon yuuxu la waxtu woowu, wante defu ko. Kooku nit ku baax la te ku am dignité la. Am na nit yoo xam ne mérité wuñu yenn doxalin yi. Nga tooñ ko di ko benn bennal ci kanamu ay nawleem. Nga humilier ko ci kanamu ñépp. Ma lay wax nga dem jéggalu, nga naan ma loolu humiliation la. Yow, est-ce que nit nga? Khadija ne ko: monsieur, xaaral ma expliquer la. Mais man loolu sax tayuma ko. Comme que yoon bi dafa tooyoon après taw bi. Sama oto dafa glissé woon. Teg ci dama amoon stress waxtu yooyu. Ndax rek samay préparation de mariage yi ma doon def noonu. Liggéey bu bari bu nekk ci sama bopp bi. Monsieur, pour wax la dëgg rek, awma temps wu jouer ay théâtre ci mbir yooyu. Instant yi sama problème rek doy na ma sëkk. Pape xool ko lu yàgg, yëngal bopp bi ne ko: ok, baax na, dégg naa la. Tànn nga ba pare li nga war a def ci entreprise bi. Khadija ne ko: patron, lan nga bëgg a wax noonu? Du ñun ñaar ci jaaykatu tomate boobu lañ doon wax? Pape ne ko: mën nga dem sa yoon. Wante bés ni ki tey dindi naa ndombal tànk gi ma la joxoon yépp. Khadija demoon bay wax wante sañu ko woon. Ndaxte waxtu woowu Pape mi ngi tëjoon kanamam ñàngal. Mu xam ne instant yooyu mënul wax ba mu changer avis. Ci la jékki-jékkee jóg, jël saagam, won ko ginnaaw, dem yoonam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, ci marché boobu ñuy woowee Sandaga, Fatou mi ngi teewoon benn bool bu amoon tuuti tomate, nekkoon di ko jaay. Loolu nekkoon li nga xam ni moo ko dese woon. Mu nekkoon di jaay tomate yooyu, kanamam triste woon lool. Muy xalaat tey su wàccee du am reer. Wante tamit di xalaat suba fan la war a jëlee xaalis pour jënd ay marchandises. Moom saay su xalaatee ndaw soosu lim ko def rekk, ay rongoñam tàmbalee di génn. Teg si mu nekkoon di wax ci xelam naan: man defuma ko dara. Kon lan moo tax mu tooñ ma ba pare di ma toroxal ci mbedd mi? Ni mu nekkee noonu di xalaat, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Ci noonu mu sentir ni amoon na ku nekk ci wetam. Wante tamit mu doon sentir parfum bu neex lool. Ba mu siggee, mu jàkkaarloog benn waay sol benn costume bu rafet, montur bu rafet, teg ci mu siiñoon ba ñi di ree. Ci ginnaawam mu gaare woon fa benn 4x4 bu rafet a rafet. Waa ji ne ko: bonjour madame. Fatou doon ko xool teg ci di ko bàyyi xel, wante mu fay ko nuyoo ci yar ak teggin. Waa ji ne ko: maa ngi tudd Pape Cissé. Sànq ci suba maa ngi gaare woon ci ginnaaw oto bi mbëkkoon sa taabal bi. Te it gis naa lépp. Fatou tourné kanamam, fomp ay rongoñam. Mu xawoon a gêné wu, tontu Pape ne ko: garaawul monsieur, ci loolu lañu dëkk. Pape yëngal bopp bi ne ko: loolu du lu normal. Ndaw si li mu def noonu dara nekku ci dëgg, nekkul woon ci yoon. Mu fixé ko, xool ko ne ko: dama ñëwoon pour jégalu la. Du man maa def jëf jooju, wante ki ko def noonu sama employé la. Li mu def noonu du dëgg, du yoon, man mii sax dama see rus. Fatou defoon te ko waxul, wante tamit jaaxle woon lool. Ndaxte depuis ba mu tàmbalee di liggéey foofu ba léegi, mësul woon a gis benn boroom xaalis di waxe ak moom noonu. Mësul woon a gis yar ak teggin ci nit ku mel noonu. Mu jekki-jekki ne ko jërëjëf, teg ci ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mi ngi bëggoon mu arrêté, wante instant yooyu li nekkoon ci xolam moo doon génn. Ba nga xamee ni fomp na ay rongoñam ba jàkkaarloog jëmm jooju, Pape ne ko: dama bëgg a defar lépp li sama employé boobu yàq. Est-ce que nangu nga ma jàppale la nga remplacer sa table bi? Teg ci ma jox la nga jënd tomate gu bëree bëri nga yeggali sa liggéey. Fatou xool waa jooju gënoon a jaaxle ne ko: mais lan moo tax ngay def lii nii yépp? Pape ne ko: ndaxte loolu nga mérité, te tamit mérité nga lu ko raw. Mu tegal ko ci ne ko: est-ce que xam nga luy alal dëgg? Ba pare di continuer di wax ne ko: alal dëgg du bari ay compte bancaire yu am xaalis. Pour man mooy anam bu baax bi ngay comporter ak nit ñi, di leen wan dëggu, dignité ak respect.
Bés yi ci topp, Fatou mi ngi doon yeggale liggéeyam. Mu amoon taabul bu baax bu gënoon a mag. Tomaat yi rangele woon foofu bari woon lool, bees dàq. Parasol bu bees bu mag tiimoon ko. Fatou amoon mbégte lool, wante li ko gënoon a jaaxal ci mbir yi mooy waa ji nga xam ni moo ko jëndaloon lépp. Presque chaque jour mu jaar fa xool ni mu toogee, te lu ci bari ay midi lay ñëw. Gaare kat-katam bu rafet boobu ci wetu taabalam. Mu mënoon a sañse, daan xeeñ lu neex.
Mu ñëw ba ci moom, nuyu ko ci yar ak teggin, ne ko: "Naka marché bi? Ba yaa ngi góorgóorlu bu baax rekk?" Fatou ne ko: "Marché baa ngi nii di dox tuuti tuuti rekk, wante tamit di la santaat bu baax a baax ci li nga ma defaral nii. Xawma lan laa war a def pour sant la." Pape yëngal bopp bi ne ko:
"Li ma la defaral noonu du service, dafa fekk ni loolu mooy yoon, te man lu jaar ci yoon rekk laay dox."
Fatou tàmbale woon di am mbégte ci xolam. Humiliation bi ko Khadija defoon mu fàtte woon ko. Mu tàmbale woon di waxtaan, di reetaan, mel ni dara mësul woon a xew. Daan waxtaan ak Pape ci waxtaanu àdduna. Ñoom ñaar ñi nga xamante woon ci lu toll ci benn semaine dong, wante ku leen daan gis foog ni dañoo yàgg. Pape doon gis ci ndaw soosu di Fatou li nga xam ne mësu ko woon a gis ci kenn. Mu daan gis ci moom benn leer, xol gu set wecc, jàmb ju baree bari ak jàmbaar. Même fi mu doon liggéeyee, ñi ko fa daan seetsi ak képp ku mu jotoon a waxtaanal, gisu ko woon ci ñoom. Khadija ci côtéem moom, depuis ba mu toroxalee ndaw soosu di Fatou, àddunaam dafa meloon ni lu soppeeku. Mu doon dund ci beneen réalité. Su daan dem ci marché bi, nit ñi daanuñu ko faale. Su daan romb, ñu koy jëw naan: "Soxna si moo doon toroxal jaaykat bu yaru bi, moo doon toroxal ki nga xam ne amul benn problème mu àdduna." Wante lijjantiwul woon liñ doon wax ci moom. Fi mu daan liggéeyee, rangam ñu wàccee woon ko ba mu suufe woon lool. Ñi nga xam ne moo leen jiite woon di leen jaay reewande, ñu tolloo woon grade, mu nekk benn simple employé dong. Ñi doon liggéey ak moom daan ko xool, yéene ko li ko dal noonu. Fu mu daan romb ci entreprise bi, ñu daan wax ci moom. Mu amoon benn bés, Khadija humiliation boobu sonaloon ko lool. Wante tamit dossier yu important yiñ ko daan jox ci entreprise bi, ñu dakkaloon lépp, daan ko jox ñeneen. Teg ci privilège bi mu amoon yépp ñu dindi ko. Ci la meree jubali direct ci bureau directeur bi. Ba mu yegsee, jàkkaarloog patron am, nuyu ko ne ko: "Patron, li nga def nii, nan nga ko mënee? Lan moo tax joxatoo leen ma benn dossier pour ma traité ko? Maa ngi sentir ni dangeen ma bëgg a génnee ci affaire yi. Pour wax la dëgg, li ngeen may def nii dara neexuma ci." Pape tourné xool ko ne ko: "Pour man amoo temps ci yenn détails yi. Looloo tax ma teggi la yenn dossier yi nga xam ne ay détails la. Te sa nekkum fii, dama bëgg nga toog xalaataat bu baax a baax ci li nga bëgg a doon. Li ma la proposé woon ba léegi maa ngi ci. Yow yaay tànn ki nga bëgg a doon. Mën nga nekk soxna si nga xam ne dangay am ndombal tànk gu mag ci entreprise bi, wante pour nga nekk loolu, xam nga li nga war a def. Wala nga nekk nit ki nga xam ne day am valeur, du jox benn nit cër. Wante tamit soo choisir loolu, xam nga li la ci mën a fekk." Ba nga xamee ni Khadija dellu na ci poste bi muy liggéeyee, mu toogoon def tekk façon kanam gi noppi. Li ko patron bi doon def noonu mu metti woon ko lool. Moom rëy gi mu rëyoon noonu taxoon mënul dem ci Fatou naan da koy baalu, ndaxte ba léegi mi ngi jàpp ni moom moo ko gën, jàpp ni su defee loolu rekk wàccee na boppam. Doon wax ci xelam naan: "Patron, dàq ma sax su la neexee, wante duma mës a dem ci ndaw si di ko jégalu." Pape Cissé mi ngi gisoon ci ndaw soosu di Fatou benn leer gi nga xam ne mësu koo gis ci benn nit, xol bu sell bu rafet. Bés bu sàkk mu daan ñëw toog ci wetam di waxtaan ak moom. Mu meloon ni ñoom ñaar dañoo xamante lu yàgg. Daan waxtaan, di tooñante, di ree, parfois ñu sérieux di waxtaan waxtaanu àdduna. Bés yi di dem, semaine yi di dem, wante tamit weer yi di dem. Ci entreprise boobu ñuy woowee Vision Test, Khadija poste bi mu yoroon noonu nga xam ni dara neexu ko ci woon. Bés bu sàkk xolam di ci gën a bon, nga xam ni amatul woon yenn privilège yi, salaire am wàññeeku woon. Ci la jëlee woon benn décision bi nga xam ni moo ko naroon a yàqal léppam. Mu dem ci bureau patron am di Pape Cissé. Mu toog ci fauteuil bi jàkkaarloog moom ne ko: "Dama bëgg nga delloo ma ndombal tànk bi ma amoon ci entreprise bi, ndaxte xaar bi mi ngi bëgg a yàgg te sama patience dafa am limite. Maanaam xaar gu bari gi may xaar dafa am fu mu yam." Pape xool ko defoon tekk, tontu ko ne ko: "Li ma la waxoon boobu ba léegi ci laa nekk. Soo demee jéggalu soxna si, ma delloo la lépp. Dinaa yokk sa salaire ba mu gën a kawe ni mu nekkoon. Wante tamit dinaa la dollil ay privilèges yi nga xam ne mosuloo ko sax xalaat. Loolu noonu yépp, soo bëggee mu amaat, li ngay def lu simple la, muy nga dem ci ndaw si jéggalu ko." Khadija ne ko: "Monsieur, loolu du lu may mën. Lan moo tax may dem ci ndaw soosu naan dama koy jéggalu? Loolu sama vie personnelle la, warul yàqu dara ci sama liggéey. Instant yi li ngay def nii, da ngay jéem a contrôler sama vie te xajaluma ci mbindeef. Lenn laa bëgg, muy nga delloo ma li ma fi amoon.
Wala ma démissionné. Pape ba mu déggee ay kàddu Khadija, mu yëngal boppam, teg ci génnee téléphone am di ko manipuler, lijjanteetu ko. Khadija jóg joxoñ ko ne ko: "Bërëb bi nag, bés ni ki tey duma fi tegati sama tànk." Mu amoon benn ngoon ci benn restaurant. Pape Cissé daje fa ak benn xaritam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Ahmed. Xaritam boobu nekkoon ki war a takk Khadija. Mu gisonte woon ak Pape pour waxtaan ak moom, jëlee ci moom ay conseil. Mu wax ko ne ko: "Yow Khadija yàgg ngeen, presque bés bi yëpp yéenay ëpp loolee ni nekk. Ma ñëwoon tey di la laaj nan nga gisee ndaw soosu, wante tamit di la laaj yan conseil nga may jox." Pape fixé ko, xool ko, kanamam xawoon na triste. Mu wax ko ne ko: "Xam naa ne Khadija moom nga bëgg, te it moom nga tànn. Soo gisee ma lay wax lii ni mel, sama frère nga moo tax. Sama xarit nga, wante dama la jàppee comme sama raq, te duma dugg ci seen vie personnelle. Wante bés boo bëggee ñu wax dëgg-dëgg ci ndaw soosu, nga ñëw ma wax la li ma gis ci moom." Ahmed ba mu déggee ay kàddu Pape, mu nekkoon di xef xippi ay bëtam. Mu wax ko ne ko: "Mon frère, lan nga bëgg a wax foofu?" Ci la Pape tegee kaasu jus bu mu doon naan, xool ko, fixé ko lu yàgg, di ko doog a wax ne ko: "Temps yële ci ginnaaw ci marché syndicat bi, dama ko gis ci oto muy dawal mbëkk benn taabalu jaaykat. Ba mu defee loolu ba pare, lijjantiwu ko woon, muy continuer di dem. Nit yu taxawoon foofu di ko xool moo taxoon mu wàcc. Mi ngi tooñ ba pare, te ba mu ñëwee ci kanamu jaaykat boobu, mu nekkoon di ko xool, xeeboon ko, foog ni moo ko gën, teg ci toroxal ko ci diggu marché bi ci kanamu ay nawleem. Ci laa ko woowee ci njekk, waxtaan ak moom, ne ko mu jéggalu ndaw soosu, wante dafa bañ ba tëdd ci suuf." Ahmed ba mu déggee loolu, mu xulli bët yi arrière, xawoon a jaaxle. Mu wax ne: "Kon lu ñuy waxtaanee ci mbedd mi noonu dëgg la? Ma foogoon ni loolu ay waxi kase la rekk." Pape ne ko: "Déedéet, loolu du ay waxi kase, maa ci teg sama bët. Te li ma gën a metti ci histoire bi mooy ndaw sim ko def noonu. Mu nekk nit ko am dignité di am ku mooy fàttalil." Pape xool Ahmed, gën koo fixé, ne ko: "Dina la xamal benn affaire, mon frère. Jabar du ci photo lañ koy xoolee wala ci taar. Danga war a xam ne dangeen a war a dund yéen ñaar ba keroog kenn ki di génn àdduna. Jabar ñi ngi koy tànnee ci yi ma lay bëgg a wax nii. Bi ci njëkk mooy caractère, bi ci tegu mooy jikko ak nit ñi liñ leen seedeel, bi mujj bi mooy manière bu ñuy waxee ak yeneen doomu aadama yi." Ahmed toogoon benn place, kanamam triste woon lool. Mu nekkoon di xalaat, jaaxle woon lool. Wante tamit xam ne li ko xarit bi wax noonu dëgg gu wér peng la. Pape Cissé dooleel ko ci ne ko: "Frère, bul yaa xamte, man dama laa yéene ku baax ku mel ni yow. Jigéen ji nga xam ne jox na cër doomu aadama yi, du bàyyi kenn, muy mag muy ndaw. Jigéen ji nga xam ne soo ko waxee mu dégg, soo ko teree mu bàyyi. Dëgg la, mbëggeel dafa foor. Ñu bari dañ ciy dugg xam jikko kuñ ko seexal. Gumba taxlu foose def tax gi. Su la Yàlla ji jàppalewul rekk, dangay dëkkee di ko rëccu, wala nga def li nga xam ne ñépp moom lañuy bañ ci sëy, muy divorce." Ba nga xamee ne ñaari xarit yooyu waxtaan nañ ba pare, ba ñu xëy ci suba si. Boobu Khadija mi ngi woon ci néegam, jàkkaarloog seetuwam di taq ay jaaro noppam. Ci noonu Ahmed ñëw dugg ci, xaw a fas kanam gi, ne ko: "Dama la soxla, est-ce que mën nañ wax?" Khadija gis ne faram bi dafa tëj kanam gi, teg ci déggul woon benn yoon mu nuyu ko. Mu wax ko ne ko: "Yow, lan moo xew? Dama seetlu ne depuis démb ba léegi danga tëj sa kanam gi, ba jàmm la?" Ahmed toog ak moom ci fauteuil bi, wax ko ne ko: "Démb gisanteeg nag sama frère Pape Cissé, waxtaan ak moom, mu nettalil ma boucan bi nga def ci marché bi." Khadija xool ko ne ko: "Ah, kon ñi ngi ci affaire boobu ba léegi. Mais man lan moo tax kenn mënuma comprendre? Bés boobu dama yaa xamte woon, ma doon romb, teyuma ko mbëkk taabalam. Te tamit kooku noonu ngeen di wax jaaykat dong la. Nañ waxante dëgg nag. Foog ngeen ni dinaa dem ba ci ndaw soosu naan damay sukk di ko jégalu? Humiliation gënu ko rëy. Loolu dee sax moo ma ko gënal." Ahmed nekkoon di ko xool, fixé ko, jaaxle woon lool. Mu gënoon a tëj kanam gi, xool ko lu yàgg, ne ko: "Loolu mooy problème bi, Khadija. Du li nga mbëkk taabalu soxna si moo ma yem, wante sa problème lenn dong la, mooy ni nga mel. Dama seetlu ne léegi danga soppeeku. Ñëpp ñi nga xam ne yaa leen ëppale danga leen a jéppi, muy serveur yi, gardien yi, femme de ménage yi ak nit ñu baree bari. Teg sa bopp foo àggul. Problème bi si yow la, léegi danga changé." Khadija meroon lool, jékki-jékki taxaw tiim waa ji ne ko: "Ah, léegi danga may juger yow tamit? Danga bëgg a wax ni duma jigéen ju baax?"
Ahmed di ko neexal wax ko ne ko déedéet, waxuma loolu. Dama laa bëgg a wax ne la danga fàtte luy yar ak teggin. Waxaale la ne la gisuma jigéen ji ma gisoon ba bëgg ko. Khadija yuuxu ko ne ko wax ji laa bëgg mu yam fii, ndaxte bëgguma dëgg-dëgg wan la sama jikko. Ahmed xulli woon bëti, jaaxle woon lool, wante tamit mu amoon lu ko metti lool ndax ndaw si nu mu soppeekoo. Mu tàmbalee di xalaat li ko xaritam boobu di Pape waxoon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kii taxaguma ko sax mu may yuuxu, kon bu ma ko takkee fan laa jëm. Khadija di doog a rendre compte ni li mu def noonu ëpp na. Mu toogaat ci wetam tàmbalee di ko expliquer ne ko yow xam nga ni sama liggéey dafa metti te amuma benn temps naan damay nekk ci ay détails yu ñàkk fayda yooyu, ay détails yu dem ci marché naan damay jégalu. Yow soo ma fekkoon ma nekk di waxtaan ak ndaw soosu du la déranger. Nit yi nga xam ni suñu jaayul duñu lekk, nit yi nga xam ni seen àdduna yëpp dañuy nekk di ko liggéey, suñ ko deful rekk gën a torox. Am na yoo xam ne wax ko sax raisonnable. Am na nit yi nga xam ne amuñu njëriñ, di wax ci ñoom sax perte temps la. Dama bëgg nga comprendre loolu. Ahmed yëngal bopp bi ne ko déedéet, yow mi yaa comprendreul valeur nit ñi. Yow danga jàppee sa bopp benn buur bi nga xam ne képp ku la gis dala wala raamal. Ba pare li ma gën a metti ci mbir yi mooy danga foog ni yaa nekk ci dëgg, kenn mënul wax ak yow ba nga dégg. Man nag li ma la mën a wax mooy sonn naa ci génn bu ñuy génn nii. Khadija xool ko waaru arrière tontu ko ne ko dégguma, yow lan nga bëgg a wax foofu? Yow danga bëgg a yàq relation bi ndax benn jigéen buy jaay ci marché bi ki nga xam ne sax mosoo koo teg bët. Ahmed jóg nànk tiim ko ne ko man bëgguma tax jigéen ji nga xam ne day toroxal ay doomu aadama. Man mii di wax ak yow judduma rekk am xaalis, dama galéré ba am li ma am nii tey. Duma nangu kenn di tuutil ñi nga xam ne yoruñu. Te tamit bëgguma nekk ak jigéen ji nga xam ne dafa xeeb ay moroomam. Khadija xawoon na rus tontu ko ne ko yow dangay foo wala lan? Ahmed ne ko est-ce que sama kanam danga fay gis kaf? Dama laa nduru kuy foo instant yi. Su ma demee nag ba nga xam ne gis naa ci yow changement, bu boobaa mën nañ waxtaan sérieusement. Te tamit maa ngi lay ñaanal nit ku baax ki nga xam ne dina supporter sa ni nga mel. Ahmed ba mu paree lim koy wax noonu mu génn dem yoonam. Khadija toogoon ci fauteuil bi moom kase, te boppam kanamam triste, mu jaaxle woon lool. Fatou ci côté moom mi ngi nekkoon ci marché bi di yeggale di jaay ndugam. Mu nekkoon di sentir ci xolam ni dundam dina soppeeku. Ba pare chaque instant Pape da daan ñëw toog ci wetam, daan waxtaan ak moom, daan ko laaj ay question, wante tamit mu intéressé wu woon ci moom. Mu amoon benn bés Fatou nekkoon di rangele ay tomaateem. Pape ñëw ba ci moom jox ko benn muusu fruit ne ko yow yaay boroom, sama benn mère bu baax moo ma ko may ci yoon wi. Fatou jël ko siñ ba ñëree ne ko monsieur neexul ba neexul wante yaa ngi may fuuyal. Waa ji tontu ko ne ko Pape laa tudd, mën nga ma woowee Pape. Fatou xool ko reetaan xawoon na gêné wu ne ko merci Pape, bég naa lool ci li nga ma indil nii. Ba ñu toogee ñoom ñaar Pape Cissé laaj ko ne ko est-ce que mën naa xam ba xam fii rek nga mës a jaayee? Fatou yëngal bopp bi ne ko déedéet, avant mooy ñëw fii ci beneen marché laa nekkoon. Ba pare tamit avant loolu dama doon jàng. Ci ban domaine nga nekkoon? Fatou tontu ko ne ko gestion commerciale. Licence maa ngi ko amee ci université Cheikh Anta Diop. Wante ba nga xamee ni am naa diplôme bi ba pare dara, dama seet liggéey ba sonn. Ma postulé woon fépp foo mënti xalaat. Mu amoon benn bés may dox di ot liggéey. Sonnoon lool ndax dox gu bari gi ma doxoon, teg ci xiifoon lool. Ci laa gisee benn meer bu doon jaay ay tomaate. Nit ñi wër ko bari woon lool. Boobu la idée tomate ñëwee sama bopp bi. Man it ma tàmbale woon di ko jaay. Pape taxawoon benn place defoon tekk. Histoire ndaw soosu di Fatou laaloon xolam. Mu wax ko ne ko li ngay toog fii nii yëpp di jaay te xalaatoo sax delluwaat ci sa domaine, muy li nga xam ni moom nga jàng. Fatou tontu ko ne ko bés bu sàkk chaque instant moom lay xalaat. Wante dëkk bi ñu nekk dafa am ay réalité yu ñu am. Nit ku ñàkk laa, lu may sol sax awuma ko pour dem entretien. Amuma ak relation ak nit yu am daraja. Te it Ndakaaru xamuma fi kenn. Pape Cissé muñ ree tontu ko ne ko danga xamul ni am na lu nekk ci yow li nga xam ne bépp entreprise soxla nañ ko. Fatou wax jooju xawoon koo jaaxal. Pape doon yeggale waxam ne ko déglu ma ma wax la. Dama bëgg suba nga jaar ci sama bureau. Loolu ma lay ñaan nag du force. Dama bëgg soo fa ñëwee ñu waxtaan. Mun naa am dina am place pour nit ku mel ni yow. Fatou xulli bëti jël ay loxoom teg ko ci gémminam ne ko naxuloo ma. Pape tontu ko ne ko déedéet, naxuma la.
Yàgg naa di xool sa comportement tey di la seetlu bu baax a baax. Te xam naa ni sa valeur romb na li nga xam ne mooy jaayam tomate. Fatou wàcce ay bëtam ci suuf, amoon mbégte lool. Mu tontu ko ne ko jërëjëf, kontaan naa trop. Dinaa ñëw incha Allah ci rendez-vous bi. Suba lundi ci 10 heures dinaa fa ñëw. Pape moom it ci côté mu amoon mbégte lool. Mu wax ko ne ko ok, dinaa la xaar. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si. Fatou mi ngi yegg si woon ci entreprise boobu ay 9h47. Mu soloon benn chemise bu weex bu set wecc, nga xam ne ci démb sa la ko jëndoon ba mu liggéeyee ba wàcc, ak benn pantalon bu noir bi nga xam ne benn yoon dong la ko sol. Moom musul woon a dugg ci entreprise bu mel noonu. Entreprise bi nga xam ne rafetoon na lool, bari woon ay étage. Loolu taxoon mu stressé, xolam di yëngu bu baax a baax. Ba mu ñëwee ba ci bunt bi, sécurité bi accueillir ko ci yar ak teggin. Fatou wax ko turam, teg ci ne ko dafa amoon ak rendez-vous ak monsieur Cissé. Waa ji ne ko monsieur Cissé mi ngi ci bureau di la xaar, teg ci tetal ko fi mu ne. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, muy doog a yegsi ci bureau bi, ñëw ba ci moom, nuyu ko ci yar ak teggin. Pape ba mu gisee ndaw si mu amoon mbégte lool. Mu wax ko ne ko jërëjëf ci li nga ñëwee nii, toogal ci fauteuil bi. Fatou toog ne ko merci ci invitation bi. Entretien bi tàmbale. Pape tàmbalee ne ko lan moo tax nga tànn jàng matière bi di gestion commerciale? Fatou tontu ko ne ko ndaxte dama bëgg a comprendre nan la entreprise yi di doxee, nan la ñuy gérer, nan la ñuy jaayee ak nan la ñuy tabaxee. Ndaxte dama doon rêver bés ñëw ma ubbi sama entreprise bu ndaw di def li nga xam ne mooy import ak export. Wante réalité bi def ma dab, muy ñàkk gu tar gi, location bi ak nekkoon di def lépp lu ma mën pour samay waajur. Pape ne ko est-ce que am nga CV? Fatou génnee benn feuille ci ay dossier am jox ko ko. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Pape ne ko sa stage yi nga def nii am na njariñ lool. Gis naa ni def nga assistante de gestion, def nga comptabilité ak marketing. Ba ñu waxtaanee ñoom ñaar ci lu toll ci benn waxtu yooyu, Pape ne ko mademoiselle, dama laa bëgg a embaucher ndaxte am nga bépp critère bu ñu soxla ci entreprise bi, te ñun dañoo soxla ay nit yu mel ni yéen. Nit yi nga xam ne am nañ yar ak teggin, jàng nañ te diplômé nañ, nekk góorgóorlukat wante tamit nekk jàmbaar. Fatou amoon mbégte lool ba mënul woon sax wax. Mu kontaanoon lool, teg ci xam ne bés ni ki tey dundam dina changer. Mu wax ko ne ko naxuloo ma, danga ma embauché. Pape yëngal bopp bi reetaan ne ko waaw, lan moo ci sa xalaat? Fatou ne ko man kay yow laa ci xalaat. Est-ce que décision bi nga jël nii seet nga ko bu baax? Man may liggéeyee ci entreprise bu toll nii. Pape tontu ko ne ko yaa mag liggéeyee ci entreprise bu toll nii, ak làkk yi nga dégg yëpp mokkal ko lool. Mun naa wax ne samay employé yi nga xam ne ay cadre lañ fi, dàqu ñu la liggéey bu ñuy def fii te commencé go. Fatou fi mu toogoon noonu mu amoon fa mbégte lool. Mu yëkkati loxoom jox ko Pape, nuyu ko, jàppee ko ñaari loxo di ko sant bu baax a baax. Pape moom it jox ko loxo di muñ di ree ne ko dalal ak jàmm ci entreprise Vision Tech, mademoiselle. Fatou moom it mu amoon mbégte lool di ree rek, teg si di ko sant bay jooy. Bés boobu nekkoon bés bi nga xam ne du liggéey kese la gañe woon. Mi ngi gañe place bi nga xam ne foogoon na ni lu kawe la woon, te it mu foogoon ni du ci mës a jot. Moom rêvam lenn dong la woon, muy entreprise yu ndaw yi jël ko, wante Yàlla daf ko wërsëgale woon lu kawe ci njortam. Ba nga xamee ni une semaine jàll na, Fatou tàmbale woon di liggéeyee foofu. Benn soxna bu ñuy wax mag yi moo ko accueillir woon. Mu ne ko dalal ak jàmm, mademoiselle Fatou, man maay sa référence RH. Topp ma, ma woon la sa poste. Mag yi yóbbu ko ci benn bureau bu ndaw ne ko fii mooy sa place pour l'instant. Ñi ngi ko joxoon benn ordinateur portable bu ndaw, benn table ak benn chaise. Wante pour Fatou palais la woon ci moom. Mu amoon mbégte lool ci bureau boobu ñu ko joxoon. Ba mu fa defee benn semaine dong, waa entreprise bi ñëpp nekkoon di ko waxtaanee. Ñu doon waxtaanee tey gi mu teeyoon, yaru gi mu yaru woon, wante tamit cër gi mu joxoon ñi fa nekkoon. Nit yi nga xam ne doon nañ ko woon liggéey bi dañoo yéemu woon ci moom, ndax gaaw gi mu gaaw a comprendre mbir yi ni muy demee. Moom Fatou ñëpp la joxoon cër, bàyyil woon kenn. Employé yi, gardien yi ak femme de ménage yi. Da daan waxtaan ak ñoom mel ni ko xamanteek ñoom lu yàgg. Defoon leen xarit, teg ci musul leen xeeb benn yoon. Ba nga xamee ni ay 2 weer yooyu jàll na, Pape Cissé fi mu toogoon noonu ci biroom mi ngi doon dégg lépp. Mu amoon benn bés, Pape woo mag yi ci biroom doon waxtaan ak moom ci sutura. Soo gisee ma woolu la fi tey, dama bëgg nga wax ma dëgg gi rekk. Bul xool lu ma neex wala lu neex keneen.
Dama bëgg nga wax ma lan nga gisee sunu employé bu bees bi. Mi ngi góorgóorlu wala dafa tàmbalee di fo? Pape defoon tekk fixé ndaw si di ko déglu. Mag yi tontu ko ne ko: "Monsieur, pour wax la dëgg-dëgg rek, su ma gisoon 10 nit yuy ot liggéey yu mel ni Fatou, damay signé yépp te sax duma nekk di xalaat. Li ma gën a neex ci moom mooy dafa gaaw a comprendre liggéey bi, xel bu neex la yore, ba pare dafa respecté ñépp. Heure wàccam day jot bu yàgg, wante moom day toog di jàppale ñeneen ñi." Pape yëngal bopp bi ne ko: "Jërëjëf, loolu rek laa bëggoon a xam." Wante Pape dafa am li nga xam ne waxu ko woon, muy bés yooyu ni muy xalaatee ndaw soosu bari na lool, te it tàmbale woon na di ko sonal. Xalaatul woon ndax ndaw soosu mi ngi doxal liggéeyam, xalaatul woon ndax Fatou dafa yaru, respecté ñëpp. Wante xalaat yim doon xalaat noonu mi ngi jóge woon ci xolam. Mu nekkoon di xalaat mbëggeel gu jéggi dayoo ci ndaw soosu. Ba nga xamee ni 2 weer jàll na, Khadija toogoon moom kase ci saal bi, xolam bonoon lool. Nga xam ne ay semaine a ngi nii mi ngi wër liggéey, mënu ko woon a am. Waxtu yooyu xamul woon lu ko dal noonu. Moom xamul woon ni am na nit yu baax yi nga xam ni ku leen tooñ gis ko. Depuis incident boobu, li mu yaakaaroon yépp yàqu na. Moom rëy gi mu rëyoon taxoon na li mu defoon noonu rëccu ko ba léegi. Pour moom mooy ki nekk ci dëgg. Khadija toogoon benn place di xalaat, wante tamit di wax ci xelam naan: "Xanaa dama dëgg liggéeyu jàmbur? Lan moo ma dal? Lépp li ma tabaxoon yàqu na." Ci même waxtu yooyu nga xam ne ay 19 heures a jot, boobu Fatou mi ngi woon ci entreprise bi ci liggéeyam. Nga xam ne presque employé yépp wàccoon nañ, mu desoon fa doon yeggale benn liggéey. Boobu Pape mi ngi yoroon saagam wàcc pour dem ñibbi. Ci la gisee soxna si nekk ci liggéey bi, mu ñëw ba ci moom ne ko: "Yaa ngi liggéey ba léegi? Xanaa gisoo heure bi jot?" Fatou tourné ci moom, xool ko, mu ñu ree ne ko: "Dafa amoon benn erreur ci tableau de livraison bi, ma bëggoon ko corriger balaa lundi." Pape ne ko: "Li ngay def nii mën na xaar. Xanaa xamoo ni liggéey bi ni nga ko jëlee nii au sérieux mun na la sonal après? Yenn liggéey yi dafay laaj noppalu." Fatou tontu ko ne ko: "Liggéey tàmm naa ko depuis ba ma nekkee xale, te it li ma nekk di def nii dama ko bëgg lool." Pape Cissé muñ ree ne ko: "Bon, pour wax la dëgg, duma la téye, wante su ma sañoon dangay bàyyi liggéey bi dem noppalu ji, ndaxte mérité nga loolu. Li nga liggéey ci semaine bi dafa bari torop." Fatou ne ko: "Pare naa presque, fichier bii rek laay dóor mu daanu, te dama diggoon mag yi ne ko dina pare balaa lundi." Pape ne ko: "Ok, kon baax na, wante soo paree ci fichier bi ngay wax ni, bul demaat ci beneen dossier. Dama bëgg nga dem kër ga dallu ji, nga bàyyi ba lundi doog a yeggale liggéey yi des." Fatou mu ñëree yëngal bopp bi ne ko: "Waaw." Pape dox nànk delluwaat ci bureau. Moom waxtu yooyu fàtte woon na ni sax dafa bëggoon a dem ñibbi. Instant yooyu noonu xelam jaxasoo woon na, wante tamit saay su daan wax ak ndaw soosu xolam daan yëngu bu baax a baax ba du xam fu muy teg tànkam. Moom daf ko bëggoon ndax bëgg gi mu bëggoon liggéeyam. Mu bëggoon ko tamit ndax mi ngi ko doon apporter xaalis gu bëree bëri ci entreprise am. Wante waxtu yu ñu toll noonu mbëggeelam dafa gën a yokku ci moom. Mu amoon ay yëg-yëg ci moom, teg ci bés bu sàkk saay sunu jàkkaarloo muy gën a yokk. Fatou moom it ci côtéem, saay su daan wax ak jëmm jooju di Pape Cissé, da daan sentir am sécurité ak moom, jàmm ju bëree bëri, wante tamit mbëggeel gu jéggi dayo. Ba nga xamee ni ay 2 weer yooyu jàll na. Ci biir entreprise bi, Fatou nekkoon fa koo xam ni ñëpp moom lañ daan waxtaanee. Depuis ba mu fa ñëwee ba léegi, seen chiffre d'affaires dafa gënoon a yokk. Ba pare li ci dàq, mu amaloon ak ñëpp jàmm. Foo ko fekk mi ngi baax, di siiñ ba ñi di ree rek, wante tamit amoon cër ci nit ñi. Bés boobu ñu nekkoon di def réunion, Pape ba mu duggee ci salle bi te ay dossier am, ñu fa nekkoon ñëpp jóg, mu nuyu leen, teg ci ne leen toog leen. Mu taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen: "Balaa ñuy tàmbalee réunion bi, il faut que ma am ku ma sant bu baax a baax." Pape tàmbalee di wax ne leen: "Weer yële paase, am na benn employé bu bees bu ñëw ci entreprise bi. Mu ngi jóge woon ci marché bu ñuy wax syndicat. Pourtant jógewul école yu mag yu ñuy tudd ci dëkk bi wala école de commerce yu mag yi. Te pourtant depuis ba mu ñëwee fii ba léegi, ñi fiy liggéeyee yépp, bàyyiwuma kenn, ñu bari seedeel nañ ko lu bari lu baax ci moom. Ba pare wan nañu ne ñu liggéey rek mooy fay. Soxna soosu ñu koy woowee Fatou Sène. Di leen wax vraiment dafa mérité sunu cër ci moom." Pape ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare, ñu nekkoon ci salle bi ñëpp tàmbale woon di tàccu. Fatou mi ngi toogoon benn place, amoon mbégte lool. Mi ngi bëggoon a wax wante mënu ko woon ndax lox gim doon lox, bët yi tàmbale woon di taa.
Wante tamit rongoñu bànneex yi tàmbale woon di tuuru. Teg si mu nekkoon di leen wax jërëjëf. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, nga xam ni lu nekkoon ci xolam yépp génn na. Fatou jóg taxaw, ñépp di ko xool, mu tàmbalee di wax ne: "Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax. Pour wax leen dëgg rek, li ma doon rêvé moo gënoon a suufe lii. Juddoo ma ci famille bi nga xam ne dañoo yor alal, wante jàng naa leen ci sama àdduna muy teel a jóg, di muñ, di ree même ci poussière bi. Dëkk bi ak lu mu metti metti, lu mu tartar daanoo ko gis sama kanam, lu mu tartar daanoo ko gis sama kanam. Yàgg naa wàcc, daanuma yor dara, tëddeeg xiif, yeewu jubali direct liggéey ji. Te su ma yegsee marché, kenn du xam dama xiifam déet, ndaxte foo ma fekk maa ngi waxtaan ak nit ñi di ree. Teg ci gëm ni bés bu sàkk chance la ci man. Man kay yéen laa war a sant bu baax a baax, ndaxte ñu bari ci yéen xam nañ sama histoire, te pourtant xeebuñu ma benn yoon." Am ñu nekkoon ci salle bi doon yëg émotion bu fort a fort, seen kanam yi triste woon lool, teg ci di wax ndeysaan. Ñi ci des tee seeni musuwaar di fomp seeni rongoñ. Pap mi nga xam ne mi ngi taxawoon ci wetam, mu jëloon loxoom teg ko ci mbaggam di ko encouragé, wante tamit waxtu yooyu mi ngi téewoon ay rongoñam bañoon mu génn. Ba nga xamee ne réunion bi pare na ba ku nekk ñibbi ci sa kër, ay guddi yooyu, Pap woo Fatou téléphone ne ko: "Suba ci ngoon dama bëgg ñu dem reeri ji. Waxuma ñu daje bureau, dama bëgg ñu daje ci benn restaurant, benn bërëb bu calme bi nga xam ne dinañ mën a nekk ci jàmm." Fatou nekkoon di hésiter, wante tamit xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Ci la ko waxee ne ko loolu su amee dina am mbégte lool. Ba nga xamee ni Fatou coupé na téléphone bi, mu toogoon benn place di ree rek, mbégteem di gën a yokku, wante tamit yëngu-yëngu xolam arrêté wul woon. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba ci ay ngoon yooyu, ñoom ñaar ñu nekkoon ci benn restaurant bu simple bi nga xam ni dara lu luxe amu fa woon, wante rafetoon na. Ñu toogoon jàkkaarloo, tàmbale seen waxtaan. Pape ne ko: "Dama bëgg a xam lu bari ci yow. Dama bëgg nga wax ma ci fi nga jóge, nga waxaale ma sa waa famille, wante tamit nga wax ma ci sa vie." Fatou tàmbale woon di ko nettalil histoire am. Mu waxoon ko fi mu jóge, ay waa famille am, waxoon ko lépp ci moom. Pape defoon tekk di ko xool, wante tamit di ko déglu bu baax a baax. Fatou wax ko ci ay waajuram yi nga xam ne ay mag lañ, ay raqam yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ, wante tamit waxaale ko li nga xam ne moom la doon rêvé. Fatou waxtaan gim doon waxtaan ak Pape noonu dafa nekkoon li mu bëggoon. Mësul woon a am droit ci moment yu mel noonu. Góor gi nga xam ne dafa defoon tekk di ko déglu ba pare, xeebalu ko woon daram, wante tamit ñaaxalu ko kersa. Ba mu paree li muy wax noonu, Pape xool ko ne ko: "Dëgg-dëgg danga uteeg yeneen nit ñi. Jàmbaar dëgg mooy yow. Danga may fàttali sama yaay ji ma jur. Man it ni nga may gisee nii dama am histoire. Judduwuma rekk fekk fi alal. Li nga gis ma yore nii yépp tey, ginnaaw Yàlla sama yaay la, ak tamit li ma daj ci lu metti ci àdduna. Mun naa wax ni maag yow dañoo xaw a ndiroo histoire, wante bul wax dara, bés bu ñu gisante waatee dinaa la nettali lépp." Ci même waxtu yooyu, Khadija moom it mi ngi toogoon ci benn restaurant. Mu jaaxle woon lool ndaxte léppam moo tëju woon. Wër na liggéey ba sonn, mënu ko woon a am. Faram bi mu amoon xaar na ko ba sonn, nangu la soppeeku, mu dem uti ji keneen. Mu jaayoon ay meublem ak otoom, ubbi woon benn boutique cosmétique bu ndaw doon jaay, wante xaalis gi mu fa defoon yépp naax saay. Mu toogoon ci restaurant bi di xalaat li ko dal noonu. Kanamam triste, mu jaaxle woon lool. Teg ci lenn rek la daan xalaat ci xelam, doon ko wax muy: "Dañ ma liggéey te génneewu ma ci employé yi nekkoon ci entreprise bi ma doon liggéeyee. Dañ ma yàgg a teg bët." Ba pare instant yooyu noonu, Khadija li ko gënoon a metti mooy mi ngi doon dégg ñu naan ki mu këppoon njaayam ci marché ba léegi foofu lay liggéeyee. Ba ñu xëyee ci suba si, Khadija ñëwoon ci entreprise bi te jëlul woon sax rendez-vous. Ba mu ñëwee ba ci femme d'accueil bi, mu wax ko ne ko: "Dama soxla Pape léegi léegi, dafa urgent." Wante secrétaire bi daf ko tontu ne ko: "Ñi ngi jégalu bu baax madame, yow liggéeyee nga fi, kon xam nga affaire yi nu muy demee, mënoo gis directeur bi te amoo rendez-vous." Sofia nekkoon di yuuxu ndaw si naan ko: "Man bokkuma ak ñeneen ñi, duma fi n'importe qui. Dama bëgg nga téléphoné Pape ne ko dama ko soxla léegi léegi." Secrétaire bi ne ko: "Maa ngi jégalu, wante mënuma def loolu. Entreprise bi dafa am ay règlement yu ñëpp war a respecté. Directeur bi du gisante kenn sans rendez-vous."
Instant yi dafa occupé. Khadija nekkoon foofu di insister, wante tamit di yuuxu ndaw si. Pape mi ngi doon gis lépp ci caméra de surveillance bi, wante wàccul woon. Moom mënul woon concevoir yaradiku bu Khadija yaradiku woon. Khadija ci côtéem muy doog a xam ne entreprise bi mi ngi doon dox sans moom. Bañ ci tegee ay tuuti seconde yooyu, mu amoon benn sécurité bu ñëw ba ci moom, wax ak moom nànk ne ko: "Mademoiselle Khadija, maa ngi lay ñaan nga topp ma, s'il vous plaît." Khadija xool ko, rusoon lool, wàccee ay bëtam ci suuf. Waxtu yooyu lenn rek la doon xalaat, wante tamit di wax ci xelam naan: "Suñu arrièreoon temps bi ba ci marché bi, ndaw si ma mbëkkoon taabalu ndugam, ma jégalu ko mu jeex tàkk, wala sax mu doonoon ay gént moo ma doon dàkkal fuuf." Ni mu nekkee noonu di xalaat, sécurité bi ne ko: "Mademoiselle, soo nangu la yëngantu dinañ la génnee par force." Khadija wàccee ay bëtam ci suuf, jiitu ko. Gardien bi gunge ko ba ci mbedd mi, bàyyi ko mu dem. Mu nekkoon di dox ci mbedd mi, jaaxle woon lool, amatul liggéey. Faram bi mu yaakaaroon takk na keneen. Muy sentir ci xolam naqar gu metti, wante tamit di rëccu. Ni muy doxee noonu ci mbedd mi nga xam ne xoolul woon kanamam. Mu amoon benn soxna bu mu tëloon. Ni muy demee noonu ba koy jégalu, soxna si mbéj ko. Mu nekkoon di ko humilier ci mbedd mi, wax ko ne ko: "Sooy dox danga mënula xool sa kanam. Baadoola bi nga doon yàgg sa yére yu furi." Khadija taxawoon benn place, kanamam triste woon lool. Muy sooga di comprendre li nekk ci humiliation, wante tamit muy sooga di comprendre ni mu defoon jëmm jooju di Faatu ci marché ba. Soxna si mi ngi continuer di ko yuuxu, di wax ak moom, wante instant yooyu noonu déggu ko woon, ndaxte mi ngi réeroon ci ay xalaatam. Ba nga xamee ni delloo si na xelam, wàccee ay bëtam ci suuf, doon dox, xolam jeexoon tàkk. Moom instant yooyu noonu rusoon na humiliation bi mu dundoon noonu, wante benn image rek moo doon ñëw ci xelam, muy bam doon yuuxu Faatu ci marché ba, di ko xas, di ko humilier, maanaam di ko toroxal. Mu nekkoon di dox, tànk yi diisoon ganna. Waxtu yooyu bëggul woon dara ci àddunaam. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay tuuti semaine yooyu, entreprise boobu Division Test amoon conférence bu mag. Salle bi feesoon dell ak nit. Pape Cissé taxawoon jàkkaarloog mbooloo mi. Mu nuyu leen ci respect, wax leen ne leen: "Tey nag dinaa leen présenter sama collaboratrice personnelle bu bees bi. Tey nag dama leen bëgg a présenter sama collaboratrice personnelle bu bees bi. Mu war a ànd ak man ci projet yu bees yu bëree bëri. Benn projet bi nekk lan la ñuy def ba jàppale jeunes yi nga xam ne amuñu emploi. Mi ngi tudd Fatou Sène. Tey nag duma leen ko présenter comme sama employé buy liggéeyee fii nii." Pape tourné ci Fatou, xool ko, mu ñëree doon yeggali waxam ne: "Dama leen koy présenter ndaxte moom mooy jigéen ji nga xam ne moom moo changé sama gis-gis ci àdduna bi." Fatou nga xam ne kanam gi mi ngi tooyoon xepp ak ay jooyu bànneex. Mu doon dox di fekk ci Pape, ñëpp di ko tàccu. Mu amoon mbégte loolu, wante tamit te mouchoiram di fomp ay rongoñam. Bés boobu jaaykatu tamaate bi nekkoon nit ki nga xam ne ñëpp dañ koo ñeewoon. Moom nomination bi mu amoon noonu ci entreprise bi, mu génnoon mbedd mi di law, ñëpp jotoon ci. Ay moroomu jaaykatam yi nga xam ni ñoom ñoo daan bokk nekk ci marché bi, ba ñu déggee loolu ñu amoon mbégte lool ci moom. Ñu yéene woon ko li mu am noonu ndax baax gi mu baaxoon. Khadija ci côté moom it déggoon na information boobu. Muy doog a xam ne nit ku mu bañoon ba koy toroxal, bés yi ñu toll nii ñëpp moom lañ bëgg. Moom moo nekkoon seen star. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, Fatou nekkoon ku important ci entreprise boobu di Vision Tech. Am na dossier yi nga xam ne su ko fa daanul fekk kenn du ko signé. Moom ak Pape ñu nekkoon ci projet boobu pour jàppale jeunes yi nga xam ne amuñu liggéey. Moom Fatou ñëpp a ko doon tudd ci entreprise bi. Te pourtant ku daan jàkkaarloog moom ñu ne ko soxna si la, du ko gëm. Ndax rek wàccee gi mu wàccee woon boppam. Soo fekkul woon benn yoon, foo ko fekk day ree rek. Te pourtant yoroon na alal, am salaire bu baax. Wante kenn gënu ko woon a tey. Te tamit kenn gënu ko woon a baax. Pape Cissé ci côtéem, moom mi ngi doon génn ak ndaw si te nëbbatuwu ci woon. Da daan toog ak moom ci bureau, doon waxtaan ak moom yàgg fa lool. Parfois ñu nekk ci jardin bi toog ndekkendoo ñoom ñaar. Daan waxtaan ci seen rêve, seen mariage. Daan dund seen dund gu neex, mbëggeel gu sincère. Ñoom ñaar ñoo daan xëy seendoo. Ba pare Fatou saay su wàccee, Pape moo ko daan déposé ba këram. Seen relation boobu ñu doon dund, waa entreprise bi yëpp nekkoon di ko waxtaanee. Teg si ñu yéene woon Fatou seen patron boobu. Daan wax naan depuis ba mu xamanteeg ndaw si ba léegi day ree rek. Dafa bari jàmm.
Teg ci entreprise bi sax ci boppam dafa gën a neex. Depuis boobu bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu. Ci entreprise boobu di Vision Tech, bés boobu ñëpp a ngi nekkoon ci seen liggéey. Pape Cissé ñëw ba ci digg bi taxaw ne: "Dama leen a soxla yéen ñëpp, may leen ma nopp. Dama bëgg ngeen déglu ma ci li may bëgg a wax nii. Am na loo xam ne jotoon naa ko wax ba pare, wante dinaa ko waxaat." Ñoom ñëpp ñu bàyyi woon seen liggéey, tourné di ko xool. Pape tàmbalee wax ne: 2 at ci ginnaaw, ci benn marché bu ñuy wax Sandaga, dama gisoon benn ndaw si nga xam ne dañ ko doon toroxal ci kanamu ñëpp. Bés boobu ma gis dëgg-dëgg lan mooy soxor, wante tamit ma gis dëgg-dëgg lan mooy yaru ak tey. Ma gisoon dignité bu garaaw bu ma gëjoon a gis lool. Depuis boobu dignité googu daf ma daan topp fépp fu ma ne. Pape tourné ci Fatou nga xam ne mi ngi toogoon ci wetam. Moom it mu nekkoon di ko xool di siñ ba ñi di ree, amoon mbégte lool. Pape tourné xool nit ñi doon yeggale di wax ne: "Dama bëgg yéen ñi ngeen nekk sama seede pour wax leen dëgg. Bés ni ki tey bëggatuma nekk patron am dong. Dama bëgg a dund ak moom, mu nekk ci sama wet, ma bokk ak moom sama lépp, dund ak moom, di ko gis ci sama wet saay suma yeewoo." Pape jekki-jekki sukk ci wetu Fatou ne ko: "Fatou, est-ce que bëgg nga doon sama soxna? Temps yi yëpp yaa ngi ma doon laaj naan ma lan mooy sa rêve bi gën a mag. Tey nag dinaa la ko wax. Sama rêve bi gën a mag mooy ma takk la, nga nekk ci sama wet. Saay su ma wéetee lool laay xalaat di ko rêve, mu sonal ma lool." Fatou jóg taxaw, amoon mbégte lool. Mu jël ay loxoom teg ko ci gémminam di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di jooy jooy yu bànneex. Xolam feexoon, mu kontaanoon lool ba xamul woon lu muy wax. Fatou tontu ko ne ko: "Waaw, loolu tamit bokk na ci samay rêve man it. Sëyal la rekk te Yàlla rekk a tax." Ñi nekkoon ci entreprise bi ñoom ñëpp ñu jugoon di tàccu. Mu amoon ay jigéen yu doon jooy ndax seen bu romantique boobu. Ñi ci des kontaanoon lool di ree, wante tamit di tàccu bu baax a baax. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, ci benn jardin wu restaurant bu mag a mag, Pape ak Fatou doon célébrer seen mariage. Ay parents wu Fatou ñëw, maanaam ay waajuram, ay raxam ak ay mbokkam. Pape ci côté moom it comme noonu. Ay mbokkam ñëw fees fa dell, ay xaritam, ay collègue ak ay employé am. Ñu jàppante woon seen loxo di dox, ñëpp nekkoon di leen filmer. Mariage boobu nekkoon mariage bu neex lool. Ñi fa ñëwoon ñëpp amoon mbégte ci ñoom, teg ci di leen ñaanal seen sëy bi barke. Fatou waajuram bu góor nekkoon ci wetu waajuram bu jigéen nekkoon di ko nax. Yaayam di jooy jooy yu méttee metti ndax mbégte gi mu amoon. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, Fatou ak Pape amoon benn doom bu góor bi nga xam ne am na benn at. Mu amoon benn bés Fatou moom kese nekkoon ci jardin bi di fo ak doomam. Mu am gardien bu ñëw ba ci moom ne ko am na ku lay seet. Fatou ne ko ba xam waxu la turam. Gardien bi ne ko nee na Xadi la tudd. Fatou tontu ko ne ko wax ko mu jàll si. Ndaw soosu di ko seet nekkoon Xadija. Mu ñëw ba ci moom nga xam ne Fatou xàmmeewu ko woon sax. Mu nuyu ko ci yar ak teggin ne ko: "Tey nag samay tànku tey tànku jàmm dong la. Tey nag dama ñëwoon pour jégalu la, nga baal ma. Lenn rek laa soxla ci yow mooy nga jégal ma. Su la neexee sax mun naa la raamal." Nu muy demee bay sukk yegg ci suuf, Fatou ne ko: "Madame, looy def nii ak yow yaay kan? Lan moo tax nga may jégalu? Lan nga ma def?" Xadija wàccee ay bëtam ci suuf, toog ci lu toll ci ay 2 simili waxul. Mu jekki-jekki wax ko ne ko: "Man maay ki mbëkkoon sa taabul ba sa marché ba, taxaw foofu di la xas, di la toroxal ci kanamu nit ñi." Fatou muñ ree ne ko: "Madame, man loolu fàtte woon naa ko bu yàgg. Àdduna amul solo, jégal naa la depuis ba nga ma wanee ginnaaw." Xadija ba mu déggee loolu ay rongañam nekkoon di tuuru. Ci la ko waxee ne ko: "Maa ngi doog a gëm li ñuy wax ci yow dëgg la. Soo tourné nit ku baax giñ lay seedeel, nit ku am yar ak teggin, respecté ñëpp, am xol bu rafet, teg ci am dignité. Sa jëkkër daf ma waxoon ne ma su ma la jégaloo mu joxaat ma sama poste yëpp, wante ñëwuma fi pour ay poste. Dama fee ñëwoon pour gisanteeg yow, baalu la. Instant yi maa ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte loolu rek moo ma daan teree nelaw." Ba Xadija jégaloo ba pare, mu génnoon kër ga di muñ di ree, amoon mbégte lool, doon wax ci xelam naan: "Léegi nag mën naa tàmbalee sama dund." Salaam gaay yi, ziyaar naa leen bu wér a wér. Pour histoire Xadija li mu daj ak yooyu, su ma ko naree booleeg histoire bii day gudd lool. Moom rek beneen histoire boppam la. Soo leen bëggee ma defar histoire boobu, wax leen ma ko ci commentaire yi. Di leen sant bu baax ci woote yi ngeen di woote, SMS yi, message WhatsApp yi, Vraiment amuma seen fay, kontaan naa lool ci encouragement yi. Di leen wax tamit ne su dee vidéo yi neex na leen, ngeen abonné, aimé ko, wante tamit ngeen partagé ko. Ngeen waxaale ma ku nekk ban dëkk ngay seetaanee vidéo bi. Su ko defee ma tànn ci benn jéem see defar histoire bii di ñëw. Ku mu neex tamit na proposé turam, ñu dugal ko ci histoire bi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.